Hello YouTube, how you all doing? Alhamdulillah. So today I'm gonna do a English, Wolof English lesson. Okay, so the problem is that my English are not very good. Okay, but I can speak a little bit that you guys can learn basic Wolof from. Okay, so this is my first time that I want to do this type of video because I feel like a lot of our children and just people in general that are from Senegal and want to understand English, or a lot of our children that are born here and don't understand Wolof, will appreciate something like this, starting from my own children. Okay, my children understand Wolof, but they're not very good. So I want to do more of this type of video, maybe once a week. Let me know if you guys like it. So tey li ma bëgg a wax mooy damay def vidéo boo xam ne dama leen di jàngal hàngale si Wolof. Ok, so xawma nag ndax nu ngeen di nu may defee lii nii, parce que musuma def façon vidéo bi nii, waaye mu ngi nekk suma xel mi lu yàgg. War naa mat 2 at léegi di bu ma ko buggee def ba tey, because dama dee am suma yeneen followers yoo xam ne dégguñ Olof, wala yeneen followers yi nga xam ne dégguñ angale. Soo te suma vidéo yi dama fa dee jaxase angale, yenn Olof, yenn soose. Soo ma ne tey damay def vidéo boo xam ne dafay nekk angale ak Olof. Koo xam ne yaa ngi bugg a dégg Olof, mun ngaa jàng ay Olof fii tey. Koo xam ne tam yaa ngi bugg a dégg angale, mun nga fee jàng ay angale. Got it? So video bi tey is all about that. All about that mooy mbiri lool la. Su fekkee ne tey, for example, da nga bëgg a wax ne Ami moom she's all about videos, mooy ne Ami moom yëfi vidéo rek, Ami moom yëfi vidéo rek, all about daal mooy comme ça yëfi lii rek la, mooy all about that, mooy yëfi lii rek la. Good. So man maa ngi tudd Ami Jobe. Ami, man maa ngi tudd Ami Jobe mooy me, my name is Ami Jobe. That's man maa ngi tudd Ami Jobe. Man mean me. Maa ngi mean I am. It's maa ngi. For example, if you want to go, dangay wax ne maa ngi dem. That's mean I am going. Ah, let me low down this music. I am going mean maa ngi dem. Maa ngi tudd Ami Jobe mean my name is Ami Jobe. Understand? It's gonna be hard because I'm trying to see whether I'll be able to write the words. Damay seet dinaa mën a bind yu may wax si angale, ma bind ko si vidéo bi, waaye dinaa seet naka laa ko defee. Mooy ne kon dama war a wax ndànk, su ko defee ma mun a bind wax boobu, ma mun a wax beneen wax bi bind ko, waaye su ma tubee rek di per. Oh my God, tey la lii di ne. What I was saying is that I'm gonna try to write the words that I'm gonna be saying in English, so it's easier to learn, but it's gonna be difficult. Yeah, it's gonna be fine. I will write it in English. For example, man maa ngi tudd Ami Jobe, and I'll write my name is Ami Jobe, and I'll write man maa ngi tudd Ami Jobe. Got it? But if I have to write man maa ngi tudd Ami Jobe in Wolof, ooh, I'm really bad at writing Wolof. Yeah, people, mënuma bind Wolof, mënuma bind Wolof. Suma bind Wolof bi baaxul dara. So xaw ma naka laa koy defee, si anglais rek laa koy mën a bindee. So man mean me, maa ngi mean I am, maa ngi tudd, tudd mean name, tudd mean name, maa ngi tudd mean name. You can also say suma tur. Suma tur mean my name, but maa ngi tudd is no, maa ngi tudd is not name. What is maa ngi tudd? Maa ngi tudd Ami Jobe mean my name is Ami Jobe. Yeah, so maa ngi tudd kind of mean name, but it's weird when you try to translate Wolof in English, because a lot of the word we have in Wolof, we don't even have it in English. Ah, it's complicated. But then, as long as you guys know how to say the basic Wolof, you'll be fine. So maa ngi tudd Ami Jobe is how you're gonna say my name is Ami Jobe. Okay, it's maa ngi tudd Ami Jobe. Got it? So the other things that Wolof people normally will say, I'm gonna teach you, I'm gonna be so bad. So I'm gonna teach you guys all the gossip Wolof, okay? So it's easier. So if anyone want to gossip you in Wolof or something, you will know what they're talking about, okay? So Wolof people normally, what they will say if they think you don't understand Wolof is that xamut boppam. Xamut boppam mean they don't know themselves. They think they're better than everybody else. They don't know themselves.
It could be for one person. Yeah, it's normally for one person. He or she doesn't know herself. It's xamut boppam. Xamuñ seen bopp. Seen mean for a lot of people. Xamuñ seen bopp mean they don't know themselves. They think they're better than everyone. They use it normally. Xamuñ seen bopp is normally for they don't know themselves or they think they're better. That's when we use xamuñ seen bopp. Seen is for a lot of people. Xamut, mut is for one person. For example, xamut boppam. Ami xamut boppam. That's mean they're talking about just me. If it's me and as somebody else or more, then they'll say xamuñ seen bopp. Okay. Also, we say ñoom. Ñoom mean they. Ñoom. For example, you want to say this is their house. Nga ne ñoom lii mooy seen kër. This is their house. It's ñoom lii mooy seen kër. Kër is house. Okay. Kër mooy house. House mooy kër. So soo bëggee wax sa tur, dangay wax ne man maa ngi tudd Ami Jobe. That mean my name is Ami Jobe. Soo buggee wax, nit kaa ngi yuuxu rek. This music is screaming. Yuuxu means scream. Yuuxu like ah, screamed. Ok, mooy yuuxu. Yuuxu mooy screamed English. Screamed. Suma English yi baaxul de, but scream, soo waxee scream de, nit ñi ne xam nu nga wax mooy yuuxu. Wax, wax mooy talk. Talk mooy wax ci English. Ok, talk mooy wax. Ok, talk mean wax. This is hilarious. Talk mean wax. Ok, so tuñ. Tuñ mean lips. Lips is tuñ. Tuñ yi nii moo tudd lips ci angale. Tuñ mooy lips. Ok, lips mooy tuñ. Ok, làmmiñ mooy tongue. Tongue, tongue is làmmiñ. Làmmiñ, làmmiñ. Wolof have a lot of N word, I think. Wolof have like a lot of N and a lot of L and a lot of B. So it's like B and it's like L and it's like M and it's like no. Oh, it's complicated. But yeah, it's like that. And then you have dem. Dem is go. Ñëw is kaay. Wax naa la ko. Olof normally say wax naa la ko. Wax naa la ko mean I told you. Wax naa ko ko mooy wax I told him or her. Wax naa ko ko. Coco. It's like coconut. Coco. Coco is for he or her, but we only use it. Jox naa ko ko mean I give it to them. He or her. I give it to he or her. It's normally for one person. Jox naa ko ko. So if you want to say jox naa leen ko, mean I give it to them. Leen ko mean them in that category of talking. Category. In that way of saying. You have to say jox naa leen ko. For example, if I tell you to give this lip balm to the neighbors next door, you can come back and I'll say, ndax jox nga leen ko? That mean, did you give it to them? And then you said, yeah, jox naa leen ko. So jox naa leen ko mean I give it to them. Loolu laa nekk di explain si angale nii. Soo buggee wax jox naa leen ko, nga ne I gave it to them. So yow def na si yow ne soo ko buggee bind si Xolof, nga seet noo koy bindee. I mooy man, gave mooy jox naa leen ko. Angale dafa mooy jox. Angale dafa am give and gave, waaye angale ni muy waxee ak Xolof dafa xuute. Give mooy loo xam ne yaa ngi ko war a joxe. Ok, gave mooy loo xam ne joxe nga ko ba pare. Gave wala given wala given mooy loo xam ne joxe nga ko ba pare. Ok, su fekkee ne tey yónni nga ma, nga ne ma give this to the neighbors next door, mooy nga ne ma joxal lii nii dëkkandoor bi, ne suma dëkkandoor bi. Tey su ma ko waxoon suma doom bi ne ko joxal lii suma dëkkandoor bi, su demee ba ñëw, su ma ko laajee ndax have you gave it to them, or ma ne ko have you give it to them, man mun naa use give because yónni naa ko pour mu give it to them, pour mu jox leen ko. Léegi su fekkee jox na leen ko, daf ma war a wax ne yes, I gave it to them. Waruta wax ne yes, I give it to them. Give mooy soo waree joxe dara waaye joxe goo ko. Soo ko joxee ba pare, danga koy change to give. Give, no, what kind of English is this? Danga koy change to gave, Gave instead of G, so yeah, instead of Give. Okay, gave. Okay, wala nga ne given. Yeah, I've given it to them. Okay, so loolu la war a wax.
Mooy waaw, jox naa leen ko. Ok, jox mean give, leen ko mean them. Jox naa ko ko is for if it's just one person. Ok, jox naa ko ko. Got it? So now the next one bi bu ñuy waxaat mooy bugg naa la. Xaaral ma jàngale boobu noonu. Bugg naa la mean I like you. I like you mooy bugg naa la. Bugg naa ko mooy I like that one. But Wolof people, if it's like Senegal Wolof, su fekkee Senegal Wolof dañuy wax bëgg naa, bëgg naa, and then Gambia Wolof they say bugga naa, and Senegal Wolof say bëgg naa, but it's all the same. Bëgg naa kii, that's mean I like this person. Or if it's lip balm or something, you said bëgg naa bii. Bii mean this one is bii. Bii nii mean this one. If you just say bii, you mean this. This is bii. This one mooy bii nii. Bii nii is this one. Okay? Bële nële mean that one there. That's bële nële. Bële nële mooy that one there. Su fekkee dara lu suri ngay wax, nga ne bële nële, that's mean that one there. Ok, su fekkee na li ngay wax jege na la, if what you are talking about is near you, you said bii nii. Bii nii mean this one. Okay. Okay, if you don't want the something, you have to say bugguma. Bugguma lii mean I don't like this. It could be a talking or someone doing something or nit di la jox dara. Su fekkee buggoo dara li nga li no either yaa ngi si dara loo xam nit mu ngi lay def dara loo xam ne buggoo ko, wala nit mu ngi lay jox dara loo xam ne buggoo ko, mun nga wax ne "I don't want this", wala nga ne "I don't like this". "I don't like this" is the correct one. "I don't like this" mooy bugguma lii. Mun naa xam nu nit ki di waxee ak yow la neexut la, wala nit ki mu ngi lay jox dara, dara loo xam ne daal, dara daal loo xam ne daal. Waaye "I don't like this" mun nga ko use most of the time. Danga koy wax su fekkee dara loola nit di jox loo xam ne buggoo ko. Su fekkee dara loo nit di def loo xam ne buggoo ko tam, dafa des lan lay def, waaye mun ngaa use "I don't like this". Su dee déggoo English, mun ngaa xemagum foofu rek, but xam na ne nu ko anglais dee gën a waxee, like "I don't like what you are saying" or "I don't like what you are doing" or "I don't agree with what you are saying or doing". But yooyu noonu is dafay bëri torop si yéen right now because yéen a ngi just commencé. So mun ngaa xam ne rek "I don't like this", xam mooy ne rek bugguma lii. Ok, bugguma lii mean "I don't like this". Bugguma lii. Ok, lii is this. Lii mean this. Okay, so when it's hair, you have to say kawar. Kawar mean hair. Kawar. Okay, this is just my wig. Kawar is mean hair. Okay, and a wig, Fana Fana people, we call it këpp, but the Senegalese, I think they call it perruque, and the Wolof, they call it just, Gambia, they call it just wig or whatever. But kawar is your hair. Your eyelashes is called xef. Xef. Kawar yi nii, kawari xef yi moo tudd eyelashes. Eye mooy bët. Bët mooy eye. Su dee ñaari bët yi la, nga ne eyes. Su dee kawari xéeng la, lii mooy kawari éeng. Éeng, kawari éeng. Faana Faana ñoo dee wax kawari xéeng. Faana Faana people say kawari xéeng, but in normal Wolof it's just éeng. This here, eyebrow. English, hangale, lii dañ ko dee woowe eyebrow. Eyebrow, comme soo buggee wax brother, nga ne brow. Eyebrow mooy kawari xéeng, waaye si Xolof kawari xéeng. Eyelashes mooy kawari xef. Eyes mooy ñaari bët. Eye mooy benn bët. Ok, xam nga Xolof dañuy wax bët, bët yi rek, wala sa bët yi, wala bët yi, wala bët. Xolof tam bët mooy benn bët, bët yi mooy ñaari bët, but Xolof normally duy wax ñaari bët, dañuy wax ne suma bët yi. English dañuy wax ne my eyes. My mooy suma. My mean suma. Suma mean my. I can say suma lip balm bi. This, that mean my lip balm. Suma lip balm bi. Understand? Suma lip balm bi mean my lip balm. Suma mean mine. My. Suma bët yi, suma xeen yi, suma bakkan bi.
Bakkan mean nose, suma bakkan bi. But we also use bakkan as an somebody's life. You can say that dinaa far sa bakkan bi. If it's Senegalese, normally they say dinaa far sa bakkan bi or dinaa la faat. That mean I will kill you. Hopefully I'm not gonna kill any of you anyway with this Wolofs. Dinaa la faat is a Senegalese talk. You know, they say dinaa la faat, especially if you go to Dakar and stuff, sorry, Touba and stuff like this. That means I'm gonna kill you. Faat, they call it kill. They also call, and faat as in fart, as in someone farting, is called doxot in Wolof. Doxot or ngalawal. Ngalawal is the most civilized way of saying it. Doxot mean fart, as in fart, as in, you know. If it's fart, they also use it for killing someone, especially Senegal. But Gambia, they don't use that. They call rey. Dinaa la rey mean I will kill you. Moo ko rey mean they kill them. Moo ko rey mean he or her kill them. Ñoo ko rey mean they kill them. So remember, moo is for normally one person. If me, I did something, someone else will say that Ami moo ko def. That means Ami is the one that did it. Moo ko is for one person. If you are addressing man or woman, you just say moo ko. In Wolof, we don't have he, she. We don't have that. Amuñ he, she si Wolof, okay? So moo ko mean moo ko, okay? Su fekkee nit moo def dara, dangay wax ne, su fekkee tey man maa def dara, for example, dangay wax ne Ami did this, mooy Ami moo def lii. Did this moo, loolu mooy def lii. Did mooy def. This mooy lii si Wolof, si angale, ok? Lii mooy this si angale, ok? Soo buggee wax lii nga ne this. Soo buggee wax moo ko nga ne Ami did. Did mooy moo ko. Did mooy moo ko. Waaye did boobu nag mën nga koo wax sa bopp. Su fekkee yow yaa def lii nga ne I did this. Su fekkee Fatou moo ko def nga ne Fatou did this. Mooy ne Fatou moo def lii. Ok, dégg ngeen ko? So léegi damay wax yëfi lu sori. Far away. Far away is called sori in Wolof. I don't want to give you guys too much information that you're gonna forget or something. Try and have a notebook. And if you don't understand everything I'm saying, you can repeat the video and pause and write down things and then continue. But if you guys want me to do it slowly next time, also let me know. So lu ma doon wax mooy ne damay bàyyi si vidéo bi mu em fii léegi, because bëgguma vidéo bi mu gudd torop. Su guddee torop, xëy na da ngeen di fàtte yeneen yi, wala da ngeen war a jël book tam ngeen bind li may wax nii. Ok, su ko defee su fekkee ne lu may wax ni dama ko wax mu gaaw ak yéen ba ëpp tamit, wala mun leen a bind yëpp, bind leen si yenn yi rek. Ok, ngeen fàttaliku, mun ngeen koo bind seen own way. Ok, because dama bëgg a seen na dinaa mun a bind yeneen yi si àngale, but xaw ma ndax dina possible. Anyway, damay post vidéo bi nii rek, ma seet lu ngeen di wax, lu ngeen ko. Su dee like ngeen ko, ngeen like vidéo bi, ma xam. Su dee yéen ñu bëri like ngeen ko rek, dinaa def beneen ba pare. Ngeen waxal ma ndax ngeen bugguma defee ko. Su dee da ngeen bugguma wax ndànk wala da ngeen bugguma bind wax bi si angale si vidéo yi may wax, waaye loolu dafay gën a yéex kon, because bàyyi fa ma wax ndànk, ngeen mun a bind wax bi, ngeen mun a xam. You know what I mean? So what I was saying is that if you guys want me to do a video, another video that I'm gonna be talking slow, let me know and write your comment down. And if you want me to be writing the English word to go with what I'm saying, let me know. I'm thinking I was gonna do that this time, but I think I'm going so fast already, so it's gonna be difficult, and I don't know how you guys will appreciate this video. So I'm just gonna post this video like this, and you guys will let me know what you think. But yeah, so dama doon wax yëfi sori. Sori mooy far away. Sori mooy lu sori, mooy far away. Su fekkee ne tey man comme suma mag Gambi mu ngi bëgg wax ne Ami de fu mu dëkk dafa sori, dafay wax ne Ami is living far away, wala Ami is staying far away. Ok, staying mooy dëkk. Ok, far away mooy lu sori. Lu sori mooy far away. Fu ma nekk ni te maa ngi Angleterre, dafa sori ak Gambia. Gambia is far away. Is mooy lii. Déedéet, is mooy lan sax? Is mooy, waaw, mën ngaa wax ne is for lii, I think. Is ko xam ne yenn Wolof wax yoo xam ne xamul si àngale, so it's difficult. Is luy is si Wolof sax? Is.
Is foog naa mooy is foog naa, parce que mun ngaa ne this hair is very curly. Curly mooy curl. So mën ngaa ne mees bi, këpp bi, kawar bi dafa curly, mooy this hair is. This mooy bi, kawar bi mooy this hair. Hair mooy kawar si angale, bii mooy this si angale. Kawar bii dafa curly mooy this hair is curly, mooy kawar bi dafa curly. Ok, so léegi soo buggee Ami dafa dëkk fu sori, nga ne Ami is living, wala nga ne staying. Living ak staying yépp benn la si angale. Living mooy dëkk. Man, I am living in Scotland, mooy maa ngi dëkk Scotland. I'm staying in Scotland, loolu ba tey mooy maa ngi dëkk Scotland rek. Mën ngaa use ñaar yooyu noonu yépp, is fine. Ok, so mën ngaa ne Ami is living in Scotland, wala nga ne Ami is living far away. Loolu mooy ne Ami mu ngi dëkk fu sori. Far away mooy sori. Soo nee far rek mooy sori, waaye far away mooy gën a sori, lu gën a sori, fu gën a sori mooy far away. Ok, waaye soo nee def far rek mooy ne dafa sori, waaye soo nee far away mooy fu sori sori. Ok, sori is far. Something that is too far is sori, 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 is far, far away, is sori, sori, sori. Ok, o nga ne just fu sori. Okay, so it's like that. And then if you want to say this person is beautiful, you said yow danga rafet, wala nga ne rafet nga. If you just say rafet nga, you're saying you're beautiful. It's rafet nga. Okay, neex nga ma is I like you. You know, I like you. Neex nga ma. Neex mean like. Okay, nopp, nopp is love. Bugg or bëgg is also love. Okay, nopp is love, but nopp is love, but it's like it's not very serious love. It's like kind of like you're saying like bëgg is or bugg. Gambian say bugg and Senegalese say bëgg. That's proper love, like love, you love something so much. Okay, so baax nga mean you are nice, you are a good person, you are very nice. Baax nga. Okay, you use it for people. If it's something that is also very good that someone did, you said lii baax na, li nga def nii baax na. Okay, this thing that you did is good. Li nga def nii baax na. Lii mean this, nga def mean you did. Baax na mean good, is good. Okay, for example, you can say lii nga Ami, sa vidéo bi nga def nii baax na. Sa mean your. Okay, sa lip balm bi, sa kawar bi, sa gémmiñ bi, sa bët yi. Ok, sa vidéo bi nga def nii. Video is just video for all of and whatever. Sa vidéo bi nga, bi nga mean you did. Bi nga mean you did. Okay, bi nga is you did. Bi nga wax, bi nga def. For example, you can say sa wax bi nga wax. Okay, so that means this your talk that you did, this your talk that you talk or something like this. Okay, so mu nga xam ne sa vidéo bii nga def baax na torop. That means this your video that you did is very good. Okay, I'm going to say it slowly so you can try to write it down if you want. You can write it your own way, either in English or whatever. Sa mean your. Okay, you can say sa kawar bi, sa bët yi naay rafet na. Rafet mean beautiful, or neex na ma mean I like it. Okay, sa bët yi, sa xeen yi, sa xef yi, sa gémmiñ bi, sa bakkan bi. Okay, rafet na mean is beautiful. Is beautiful mooy rafet na. Okay, neex na ma mean I like it. I like it mooy neex na ma. Okay, so wax mooy talk. Waxal ndànk, that mean talk slow. Slow, talk slow ci angale mooy waxal ndànk. Waxal ndànk, that mean talk slow. Okay, and yeah, talk slow mooy waxal ndànk. Okay, and lii baax na mean this one is good. This is good. Lii baax na mooy this is good si àngale. Ok, this is good mooy lii baax na. This is not good mooy lii baaxut. I don't like this mooy man bugguma lii. I don't like this, man bugguma lii. Kii xamut boppam mean this person, he or she don't know themselves, they think they're better. Or yow xamoo sa bopp mean you don't know yourself, you think you're better, or da da da. We normally use that word for when we don't like what you are doing or the reaction you're giving us towards something or something. Then we say xamoo sa bopp, yow xamoo sa bopp. Okay? Duma sa morom, which I normally say to my children when they annoy me, is I am not your mate. Man duma sa morom. Buma yab mean don't disrespect me. Buma mean don't. Disrespect me mean yab. Yab is disrespect. Okay? Disrespect. And we normally use that if your children annoy you, you say buma yab. Buma fonto, that's also mean the same. Buma fonto, buma yab mooy don't disrespect me. Don't mooy bul. Ma, don't disrespect me mooy bul ma yab. Disrespect mooy yab. Ok? Disrespect mooy yab. Bul ma mean don't. Don't mooy bul ma. Ok? So damay emale vidéo yi fii. Like I said, dama bëggoon a def little makeup sax waaye ñuy wax, but dama bañ distract wax bi. Distract mooy comme ça loo xam ne daf lay yàqal daal. Distract, xam nga nu ñuy waxee lu si Wolof. Distract comme ça tey maa ngi war a, su ma waroon a nekk def makeup bi ba pare di wax ak yéen, makeup bi daf may distract, daf may yàqal daal li may wax daal, mooy distract. Don't distract me mooy bul ma yàq, bul ma yàqal lu may wax wala lu may def. Normally lu angale boo xam ne la nit daf ko dee wax su fekkee ne xale yi ñu ngi lay yàqal lu ngay def wala nit mu ngi lay call di la yàqal lu ngay def, nga ne ko you are distracting me, yaa ngi may yàqal li may def. Ok, that's the right word that I can use now to translate the thing. Dafa naqari pour nga translate anglais si English because a lot of the English word we have, it doesn't have, a lot of the Wolof word doesn't have in English, don't have it, or English don't have some of the Wolof, or Wolof don't have some of the English. It's complicated, but you can at least learn basic Wolof. Okay, so lu ma doon wax mooy am na wax yu bari si anglais yoo xam ne amul si Olof, wala waxi Olof yoo xam ne amul si anglais, but mun ngeen a jàng basic one yi rek. Basic mooy comme ça yu yomb yi rek. Basic mooy, I don't know, basic comme nu ñu koy waxee si Wolof. Basic mooy loo xam ne daal yu gën a yomb yi, yu xoyof yi, foog naa mooy xoyof. Waaw, loolu laa ko mun a translate. Basic mooy lu xoyof, difficult mooy lu naqadi, loo xam ne moo gën a naqadi, difficult. For example, su fekkee ne vidéo bi like ngeen ko te may continuer di ko def, hopefully, hopefully mooy hopefully, nuy hopefully si Wolof sax? How do you say hopefully in Wolof? Hopefully, hopefully mooy bokkut ak yaakaar naa de. It's like yaakaar naa, yeah, yaakaar naa. Waaw, hopefully is yaakaar naa because yaakaar is hope. Hope mean yaakaar in Wolof. So yaakaar naa is I hope. Yaakaar nañ, it does mean we hope. Nañ is we. Okay, nañ is we. So yaakaar nañ mean we hope. So hopefully su ma continuer di def vidéo yii nii, dinaa gën a wax yu gën a naqadi yi. Ok, dinaa mean I will. Dinaa ñëw mean I will come. Dinaa ñëw sa kër mean I will come to your house. Dinaa dem fële. It's a lot of words, but I cannot fit all here. So dinaa mooy ne I will. I will si angale mooy dinaa, mooy I will, because man mooy I. Dinaa mooy I will. Ok, dinaa def vidéo mooy I will do a video. I will make a video mooy dinaa defar vidéo. Ok, make mooy def, mooy defar dara, defar lii, defar lale, mooy make. Ok, so maa ngi dem, waaye su fekkee like ngeen vidéo bi, like I said, ngeen waxal ma. So I'm saying maa ngi dem, maa ngi dem mean I'm going. Su fekkee mean if you, mean su fekkee mooy if you, or su dee, su dee, su fekkee is all the same. If you like the video mooy soo bëgg, soo I have this cold 2 weeks now and it's gone, but my throat is still krrr. I still have all this nasty krrr on my chest. So lu ma doon wax mooy chest mooy dënn. On my chest mooy si suma dënn bi. So waruma woon a wax on my chest, dama waroon a wax in my chest. I still have this nasty krrr in my chest. That's the correct English word. Teacher bu jàngoon ngeen am suma anglais yi baaxut, waaye dégg naa tuuti rek loo xam ne dinaa leen si mën a jàngal tuuti, hopefully. But yeah, chest mooy dënn. Sëqët mooy cough. Sëqët, sëqët mooy cough, ok? Su fekkee da nga xam sedd, nga ne "I have the cold." I have the cold. Sedd mooy cold si Wolof, mooy soj. Soj mooy cold, noonu la ko tubaab di waxee. Te cold tamit mooy sedde. Sedde, su fekkee ne asamaan si, weather bi dafa sedde, nga ne "Oh, it's cold", ok? Waaye su fekkee da nga xam sedd tamit, "I have cold", loolu rek la tubaab bi dee wax. Wala yenn yi dañ ko dee xooyee flu, but most of the time "I have cold", ok? Cold ak flu dafa similar but little different, ok? So but soo waxee "I have cold" rek, moo ne da nga soj. Soo sojee nga ne "I have cold." Cold rek moo ne da nga soj. Soo sojee nga ne "I have cold." Su fekkee ne keneen la, nga ne "He or she have cold." Angale jigéen daf ko dee xooyee she, góor daf ko dee xooyee he. Te dafa important trop nga xam ñaari different yi, he and she. Sooy wax koo xam ne jigéen la, nga ne she. For example, sooy wax man, nga ne Ami she. She is Ami Jobe, mooy kii mooy Ami, mooy jigéen bii mooy Ami Jobe. She is Ami Jobe. Su fekkee góor la, nga ne he is Ami Jobe, mooy kii mooy Ami Jobe. Comme ça tey soo may joxoñ nga ne kii mooy Ami Jobe, su dee man jigéen la, da nga wax ne she is Ami Jobe. Su dee góor la, nga ne he is Ami Jobe, ok? Waaye su dee Wolof la, dañuy wax ne rek kii mooy Ami Jobe. And if it's Wolof, they will just say kii. Kii mean for both man and woman. They don't have he, she. For example, they will say "This is Ami Jobe", kii mooy Ami Jobe. They're not gonna say he, she, okay? So kii is he or she for this one. Kii mean this one, okay? Ñoom mean a lot of them. Like I said, it's I'm so excited about this because I'm just thinking how much it's gonna help children like my children and just other children as well. Like I said, my children can't really speak Wolof good. Xale yu bari yoo xam ne ñu ngi juddoo bitim réew gi dégguñ Wolof. So vidéo bi foog naa na dimbale xale yu bari, dalee ko suma doom yi. Children mooy xale. Children, children mooy xale, ok? Child mooy benn xale. Children jaru children, that's rubbish English. Children, children mooy ay xale yu bari. Child mooy benn xale. Dinaa try si yenn wax yi nag ma edit vidéo bi, ma bind fa lu may wax si àngale nuñ koy waxee. So maa ngi dem. Ngeen am good day. Good day mooy ngeen am bés bu baax. Good day mooy bés bu baax, ok? So maa ngay dem. Ngeen am bés bu baax. That mean you have a good day, ok? Let me know what you guys think of the video. Mooy wax leen ma lu ngeen xalaat si vidéo bi. Bye, dinaa leen gisati, and that's mean I'll see you again.